Ay ca Myriam.
Comme tous les jeudis nag, Fall Ndiaga, baaxoo nga di andi sujet boo xamante ne vraiment téléspectateurs yëpp dinañ ci mën a gis seen bopp bu baax a baax. Xanaa rek tey ñu bàyyi la nga fàttali ñu lan ngay waxtaanee tey.
Jërëjëf Myriam, ma lay nuyu bu baax, di nuyu waat askanu Sénégal. Ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek, muy koo xam ni bi mu xamee ni gis na benn xale bu jigéen boo xam ni ba mu koy gis boobu xale bi da doon jànku ci kër. Ca jamono jooju xale bi di fayee ko 10 000 francs, mu yërëm ko ca labat ga ni ko toogal sa kër, man dinaa la jox 15 000 francs. Nga xam ne kon tàmbali bi metti woon na. Nee na bi ñu demee ba ci biir a biir a biir a biir, ci la wor dugg, ndax xale ba jekk na mag yi dem Mauritanie dikk ñam la nekk Mauritanie ba ko caa yóbbu mu ñam ca, tax na ñu bëgg a tas sëy ba. Am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko, dénkuñu ko, ñu déglu ko.
Ma gis ko muy foog sama sër yi foofu rek, après may kaf ak moom, man kay dama laa def jabar di foog noonu. Ma sama turandoo doom ji ki ma tuddee sama doom amee njëgën, mu ne ma defal farata, ne ndax sa kat ne ma defal farata, ma tax fekk maa ngi liggéey ci stage, heure ma wàcc am 5 wala 10 000, mu ne ma ubbil compte, ma ñëw fekk mu ubbi ma compte, ma dajal ba am fa 300 000. Sama doom bàjjan bi teggalal ma benn magnétophone, ma gay ma jënd ko denc ko sama kër sër bi ne ah daal naa ko bàyyi fi, su ma gisee ku ma su ma bëgg rek ma may la ko nii. Ba léegi magnétophone jaar sama kër. Dañoo wax rek ma dem grand bi dajale ba mu 300 000, mënu ma jël nga jox ma dem jox ko ñu may ma ko. Ñu ma ko fekk boobu mi ngi liggéey mbiraan, ma ne ko léegi gannaaw da ngay liggéey mbiraan te 2000 lañ lay fay, bàyyi weeru dee naa la jox ñett ba 3 mois yi mat, man dama ko takk, ma ko takkee ñu sëy. Xam nga boobu mi amul njëriñ. Bi ma demee nag, bi mu demee ba jekk ba gis boppam, ma jël ko Mauritanie, ñëw ne ko nañ dem Mauritanie, moo ëpp xaalis boo nee naari foofu da ngay dóorante, da nga am xaalis bari, da nga cagatu foofu moo dàq daal. Bon, léegi ndaw si xel mi commencé yàqu, mu bëccëgee mu ànd ak mag jeeg jëkkëru mag yi, du fu sëriñ nekk ñu liggéey, fu sëriñ nekk ñu dem di gas di suuf. Su ma ñëwee kër gi beneen affaire la may nuru, sama xol bi tàng. Li ngeen di def amul benn sens, parce que bu leen fàtte ne ki leen bind moom mu leen ci mën dara, di ngeen def ba sonn waaye du ngeen mën dara. Mu ne waaw, man daal léegi sëy bi dama ca doy. Bon, ma kaf heure ma xëy liggéey ñëw toog, su toog bu ko neexee toog, bu ko neexee toog, ma bàyyi. Yàlla dama toog benn jour rek, ndeke ñoom jaar nañ dem tribunal fu nañu fen fen fen, tax ma ne danaa la rey. Waaw, yaayam itam ñëw, bi ma woowee tribunal, maire bi ne ki neen day rey sama doom, ñu ne ko hey, kenn wax loolu léegi. Man dinaa nit ñi jakk takk nit bëgg ko yor ay sër, dinaa ko rey. Su ma ko nar na rey kay ma fase ko ma dem. Mais man tey laa gën a bëgg sama jabar, yéen a ko bëgg a tas yóbbu ko Mauritanie, man xam naa lépp. Ñu ne waaw d'accord, ñu renvoyé pour xam nga tribunal bëgguñu gaaw a tas, renvoyé nañ deux fois, troisième fois bi si génne moom léegi nañ am nañ sëy daal na fi yem. Man ko d'accord baax na. Donc bi mu ëmbee nag, bi mu xamee ne léegi ëmb na, te su ma ñëwee su ma leen Waaw.
Te boobu yéen a ngi si yoonu tribunal. Mu ëmb ci.
Waaw, ci diggante bi. Te su ma leen porté plainte moom mag ak yëpp la ñuy tëj ci kaso bi, ndax nee naa ko juruma ko, toog nañ un an sëñ maa yow, donc xam nga ne ëmb bi juruma ma bàyyi ko ci biir accepté doom ji bàyyi ko.
Bi mu amee doom nga tudd.
Ma ñëw tudd sama doom, bàyyi tuddee ko papam sax far papam laa ko daal di ko bàyyi noonu.
Mais fi mu ne doom jooju, yow xam nga ni juróo ko.
Waaw.
Te sa sant la yor.
Waaw.
Moo ngi ci biir kër gi.
Waaw.
Nan nga koy xoolee?
Accepté na, ah non, man def ma ko muy dara.
Def nga ko comme sa doom.
Def ma comme sama, tey laa gën a bëgg. Parce que alxuraan tey laa gën a bëgg.
Mosoo sentir ni kii daal juruma ko?
Moo ko sax do faale, moom magam yi si kër gi laa yemale nii nii.
Xale bi ndax xam na loolu wala xamu ko?
Moom xamu.
Ay ca Fall.
Ay ca Fall Ndiaga yaaram.
Voilà, gis nga liñ fi jot a déglu, liñ si gën a ñor mooy li nga xam ne tax na ñu jël ko, moom mooy xale bi nga xamee ni dañuy dem si yoonu tribunal. Parce que tribunal boo dee dem di tas wàllu sëy, muy ku góor ki mu plainte wala ku jigéen ki plainte, dinañ leen jox ay rendez-vous, mën na dem 3 mois. Liñ si jublu waa tribunal moom mooy pour ñoom ñaar ñu mën a toogaat waxtaan, wala famille bi ci boppam mën leen a toog jubalewaat. Mais dañoo seetlu ni bi ñuy dem ci wàllu di lijjanti wàllu tribunal bi, ci la jabar ji ñu ëmbal ko, keneen a ko ëmbal. Bi ko keneen ëmbalee, pour ñu bañ procédure bi gën a metti, léegi dafa ñëw uufuwaat ci jëkkër ji pour def maslaha. Mais taxul mu bëgg sëy ak sëyaat ak jëkkër ji, mais nañu def maslaha. Bi ñuy def maslaha nag ba Yàlla def ñu dem tribunal, sëy ba ñu laaj kan moo ëmbal ndaw si. Ñu ni waaw, ndaw si, waa ji jël engagement ni moom moo ëmbal ndaw si pour bañ procédure bi gën a metti ci kaw ndaw si. Ñu laaj ndaw si ndax léegi ginnaaw ëmb nga, ndax mën nañ leen a boolewaat. Mu ni moom ba tey dafa bëgg tas. Parce que xam na ni waa ji ëmbalu ko.
Ëmbalu ko.
Ci la tribunal tasee li nga xam ne moom mooy.
Te moom bi muy ëmb mi ngi ci sëy bi.
Moom ci moom, waaw.
Yàlla.
Kon bi muy ëmb moo ngi ci sëy bi. Mais li ci gën a yéeme mooy bi mu ëmbee, waa ji ci boppam kam ko ëmbal dafa daw. Bañ ëmb ba. Mais waa ji bi mu yóbboon tribunal pour mu tas sëy bi, waa ji moo mujj récupérer doom ji, defal ko këyitu juddu.
Xoolal loolu.
Jël xale bi, la ca war lépp mu def ko ba xale bi tey moo ngi ci biir.
Góor yu baax yaa ngi fi ba tey de.
Merci beaucoup. Maa ngi koy laaj, boo dégloo, maa ngi koy laaj ni ko ndax doom ji di nga toog ba si yàgg sa xel xalaat ni juróo ko, mu ni mësta nekk sama xel.
Sutura. Ndeysaan.
Bañ na ba papaam sax nee na la tuddee la tuddee doom ji.
Doom
Nee na mësta xalaat Di wax ni kii jur na ko jur ko, mais dafa am conséquences yu siy am ëllëg. Mooy tey baay bi tey bu ko Yàlla dabee ak wërsëg ak i million, mu dem takki beneen jabar am fay doom, bu doon jotee rek secret feeñ.
Ba doon war a am. Waaw. Day compliqué, day compliqué.
Mooy su boobaa bu ay million war ñu war koo séddale, mooy beneen waa këram dinañu taxaw ni ko yow doo ci lekk.
Mais bu considéré kii comme doom légitime, bu doon jotee problème du am.
Waaw, mais xam nga lu tax? Maanaam xam nga kayitu judd bi turam la ci def, léppam la ci def. Mais dafa am yoo xam ni secret yu ndaw yoo xam dañ koy paasante.
Waaw.
Maanaam su boobaa dinañ taxaw ni ko sama baaykat dalaa defaloo naa nga waaye juru la. Ñee tamit beneen famille bi dinañu, maanaam bu ñu ragalee Yàlla dinañu ko ah rëkk rëkk waroo doon. Mais bu dee dafa yemoon ci jabar ji nga xam ne tas na, te nit ñaanul Yàlla fase jabar rek yem ci.
Waaw.
Yem ci bëgg ngaa takk yeneen jabar, conséquence su ëllëg la ñuy xool. Mooy moom mbaaxam may na ko mu accepté doom ji, jël ko tuddee ko baayu jabar ji, mais ëllëg xale bi lan la war a def.
Bàyyi.
Ñaareel bi tamit moom mooy nañu bañeen xale yu jigéen ñi, nañu bàyyi bu ñu meree dem tribunal.
Dañoo war a yem, dañoo war a yem sax. Te dañoo war a yem sax. Xam nga, avant tribunal dafa am loo xam ne moo jiitu tribunal, mooy di am jëkkër ba pare di njaaloo.
Waaw,
Loolu moo war a gën a taxaw avant tribunal quoi, parce que defe naa ni gàcce li ko dal nii, kii bu doon gor dëgg day dee, bu doon as gor dëgg day dee.
très bien. Day dee, voilà. Te as gor rek day dee, day dee. Te gis nga bëri na jigéen bu yóbbu jëkkëram tribunal doyalul ci sëy ba.
Dëgg la de.
Bëri na coow loo xam ne yaa ngi koy dégg, ay sànnanteeg ay xasanteeg ci sëy, ñàkk a doyal ci sëy ba da koy andi. Dem tribunal nag, supporters yi ñoo la fay yóbbu.
Dem di seetaani teg ci.
Encouragé,
Merci, encourage bi.
Dëgg la.
encouragé.
Ñoo naan la demal tribunal, boo demee tribunal sax bu amee tuut dinañ ko dagg, boo demee tribunal dinañ ko tas, dinañ ko nangam.
Dana gaaw a tas.
Nga dem tribunal xoolal yow.
Dëgg la de.
Te am na ñoo xam ni mënuñoo téye seen bopp.
Xeetu saan gi rek seytaane.
Bu ñu commencé ñaan baat, commencé faranto.
Dëgg la de.
Jigéen ñu bari bu ñu commencé, déedéet déedéet, dañoo bëgg góor.
Te duñu xaar sax idda bi jeex. Idda bi du jeex de.
Bu ñu tàmbalee xoolal, bu ñuy tàmbalee ñaan baat commencé faranto.
Duñu xaar idda bi jeex.
Am na ñoo xam ne ci seen idda lañ leen ëmbalee. Lii wane na ko. Am na ñoo xam ne kenn waxagu leen may naa leen baat, xoolal ñoo nga ca.
Ña nga ca. Ah waaw.
Kon nañuy bàyyi xel nii àllaaxira am na, nañu bàyyi xel sauver seen honneur, sauver seen honneur doom. Ñaareel bi mooy gaaw a dem tribunal tamit, lu ne mën na koo andi, lu ne.
Supporters yi rek.
Waaye tamit góor ñi nañu am tuuti xel. La ma waxoon korog, gis nga ku la tiim ni la bañ naa la, ku la tiim ni la bañ naa la, maanaam bàyyil 2 weer. Bu weesoo 2 weer dina fekk meram giif, dina fekk ay mbokkam wax ak moom. Bu ci dëgëree nag ñëwaat nag, bàyyi ko mu dem te xam ne du sa jabar.
Fii nag moom cas bi moom, wax dëgg Yàlla, góor ñi sax dañ leen war a féliciter ci cas bi nii.
Effectivement.
Ku jigéen ki kay la ñu war a teg toor carrément ci cas bi.
Non, jigéen ñi, jigéen ñi non, fu dootul information.
Waaw, parce que am jëkkër di njaaloo moom, waaw, doy na waar.
Waaye yéen tamit boo leen amee seeni ay soxna, téye leen de telle sorte que xale jigéen duñu bëgg a bouger.
Mais gis nga, amul lenn, amul luy justifier ci àddina loo xamee ni ñàkk tee bu baax ak tee bu bon.
Non, loolu moom amul. Non, loolu amul fenn.
Gis nga, wax nañ ko bërki démb, boo demee ba bëggatoo nekk ci sëy gi, Fall jox na leen astuce bi gën a yomb loo xam ne ci diine ko wax, mooy dem fekk sa jëkkër fi mu toog ni ko càng laa ngi ni génn ci, mu jeex.
Sumeeku.
Effectivement.
Yomb na, mais moo gën nga nekk ci sëy bi.
Non, amul lu justifier njaaloo moom.
15 000 francs yi mu la joxoon ci
Njaaloo moom amul lu koy justifier.
Amul lu koy
jàkk ja,
Non, du ci nasaraan si,
justifier ci àdduna, nga nekk ci sëy bi di njaaloo.
fas da nga koy jox am ay seen dem sa yoon.
du ci diine gi, du fenn.
Ah, loolu moom
Boo ko jëlee rek, boo ko joxee rek ba pare.
Amul lu koy justifier.
wax dëgg Yàlla moom doy na waar de.
Torop.
Sumee koo ko gën a gaaw de.
Si mais kooku gën a gaaw fuuf, si mais ko rek.
Su meeku moom lan la?
Sumee ko naa.
Te ma wax la benn affaire. Boo sëyee ba tas, boo amul fulla rek gelu gaa yi ngay doon.
Fekk yaramu
Ah, c'est ça.
Dëgg la, bu amul fulla.
Parce que góor ñi bañ nañu ba dañuy comme xar, foq benn lañ lay laaj, foq ñaar baa foq ñett.
Xam nga lu ñu yaa xam, xam nga lu ñu yaa xam de, lu ñu yaa xam di ko sëy ba tas.
am ñu ne la bac plus.
Ku sëy ba tas moom terrain la.
Dëgg la de.
Te ñoom ils le savent. De ñoo xam kilifa gu ma ci doon waxtaanal, du ma tudd turam, mais moom dina xam. Nee na ma bu xale jigéen ñi bu ñu dof dofloo ba tas, mu ne ma dañuy nekk ak benn waay pendant 2 ans, mu tàmmal leen xaalis, yàq leen, gàtt leen et tout.
Sëy ba tas tas.
2 ans yi jeex, ñu ba ko. Buñ ko bawee, bu leen bawee, ñuy wuti keneen ku mel ni moom, dal ci Mouhamed, wuti keneen, dal ci Ndiaga, wuti keneen, dal ci Ndiaga. Et chaîne boobu ngay nekkee, entre guillemets, la pétasse du moins de tout le monde. Et que loolu noonu yëpp ci conséquence su tas yi la bokk. C'est une manière juste de consolider li ngeen di wax ni, et que kii li ma wax ni góor moo ma ko wax. Te góor ñi ñoom ñoo gën a
Oui.
Même réaction Même kii boobu la ñuy am.
xam ni Boo tasee, pour la plupart du temps da ngay nekk gelu gaay yi.
Mais ça aussi, c'est pas bien de profiter de la vulnérabilité de quelqu'un, parce que xam nga ne kii actuellement peut-être elle est à la recherche d'un nouveau mari, yow ngay profiter ci faiblesse am.
Ana fulla?
Ana fulla? Y a pas d'ana fulla là-bas.
Si si, am na fulla.
Peut-être elle divorcé na, du bañ ci société bi.
Xam nga lu tax? Non, non, xam nga lu tax?
Waaw, danga may bàyyi ma développer li ma bëgg a wax.
Waa aca, ñëwal, ñëwal.
Divorcé na, peut-être du loo xam ne bëgg na ko wala moom mu ko bëgg, whatever. Mais yow tamit nga xam ne kii ci faiblesse la nekk, nga bëgg a profiter ci moom, mu leer na la ni que tu vas pas la prendre comme femme, nga utiliser ko, mu leer na ne boo ko bàyyi dina demaat ci keneen.
Mais lu tax nga war a faible nag? Lu tax nga war a faible?
Ah, mais parce que elle est vulnérable en ce moment, elle est divorcée. Peut-être mu ngi ut beneen jëkkër boo xamante ne moom la nopp, peut-être góor bi mu gis bëgg na ko, yaakaar na ne kii instant bi mën na nekk sama jëkkër.
Xam nga
Alors instant boobu, c'est aux hommes maintenant d'utiliser leur maturité et de ne pas utiliser la femme.
non, du ci góor ñi, du ci góor ñi.
Les filles aussi, les filles, c'est vice versa. Les filles aussi, Ndiaga, si même lancé bi kii nekk.
Cri de cœur la def de. Cri de da yow da nga doon sëy xanaa.
Même pas.
Les filles aussi, parfois ñu gis un homme divorcé boo xamante ni il te dit carrément: man je cherche une femme sérieuse boo xam ne dama ko bëgg a takk parce que ci divorce laa jógee. Yërëm kooku, di ko tete, di def tout nag pour ne pas faire les erreurs qui lui ont coûté son divorce. Mais ku jigéen ki jàppee ko dof.
Dëgg la,
Merci.
Yow mi sëy tas, dama xam lu tax nga tas, dama lay mbaraan yooyu
C'est-à-dire que jigéen ñi, pour ma
Dans ce
aussi.
tëjee foofu rek,
dëgg la de,
cas, ce sont des profitards vice versa des deux
ma
dëgg la de.
côtés.
tëjee foofu. Dafa am jigéen ñoo xam ne
Ci yéen rek lay
Ce
dafa am
méttee de, waaw.
sont des profitards des deux côtés.
jigéen ñoo xam ne bu ñu tasee, dafa am jigéen ñoo xam ne bu ñu tasee, li ñuy bëgg a def moom mooy préparer pour xeesal ba weex, pour wane ni sama kër ga ma jógee neexul, sama kër baaya neex.
Rattrapé le temps, rattrapé.
Bëgg a sol lu nit mënta sol, lañ daawul sol.
Jënd produit cher yi naan.
Ci ndey soxna la ñuy commandé gaam bi.
Merci gaam yi. Bëgg a sol loo xam ne daawuñu ko sol fee.
Jënd produit cher, produit naan.
Faut pas sonner quoi.
Bëgg a teg ay cheveux naturels yoo xam ne daawuñu ko am, pour wane ni maa ngi sant Yàlla bi ma gaawee génn ci
Jënd ci produit yi naan.
Génn ci sëy bi.
sëy bi.
Dëgg la,
Léegi nag yow xëyoo yot yettoo, fan nga nar a jëlee ji loolu? Mooy ci góor ñi nga koy jëlee ji.
Train de vie.
dëgg la.
Te góor ñi, waxi tukulóor roq min rokkaan yi, soo moytuwul
Lañ lay paasante rek.
Ko ɗum de.
lañ lay def, lañ lay jàpp.
Te mag yi dañuy faral di wax ne jigéen moom boo tasee da nga war a gën a takkaat sax sa sër.
Mooy fulla, mooy fulla.
Waa kay, loolay fulla, loolay fayda.
Tout comme nag on a vu aussi des femmes divorcées yoo xamante ni genre ami janaa gi seen njar mi lambul, dañoo sëyaat ci saa si. Waaye bu dul loolu rek, bu dul loolu sax, da ngay gis ñu divorcé ñoo xamante ni ñooy ëpp fulla fuuf célibataires yi nekk ci
Waaw,
Foofu, wallaay wallaay.
mbedd yi di dox. Go garçon aussi comme fille.
Dëgg la, dañ ma yemale, moo tax bàyyi ma yem rek.
Am lu ñuy bañ.
Foog nga yem nag yow, foog nga wàññi say wax
Jërëjëf Fall ci kaa bi.
Merci beaucoup, jërëjëf.
nag yow.
Kolos lañ la def.
Waaw.
Dañ laa soppi def la kolos.
Fall, jërëjëf ci kaaw tey bi.
Bu baax te di ànd ak yow saa su nekk.
Xam nga yow Fall, yow léegi sax nga bàyyi di ñëw rendez-vous parce que yow da ngay kii